Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Mouhalim Info numéro 1, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare bu wér, di am mbégte ak contentement ci liggéey bi ni muy doxee. Tey jii nag benn xibaar bu doy waar dab Sénégalais yu bare bari boog daal teew fii ci penc mi. Ci mel ni ñu ne kii di ñuy wax Baye Modou Fall, dañ koy faral di wooye Boy Djiné, dafa rëcc ca prison ba mun ñu ko téye woon fële ca camp pénal. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal ñaare lees koy faral di nemmi ko ci moom bari na koy faral di rëcc, moo xam ci garde à vue wala ci détention, moom daal ci prison. Ñu doon waxtaan nag ci bureau ba, ku ci mel ni Cissé proposé woon ñu ne comme que daal yow xam nga ko wala bokkoon ngeen benn koñ, c'est normal pour ñu nga def quelques témoignages ci groupe bi, comme ça gën koo xamlente ak ñu ne ci groupe bi xaj na te xamuñu ko. Loolu waral édition spéciale bi, ndax Yàlla dogal na moom suñu ñaari kër yi ñoo jàkkaarloo woon Jurbel. Suma kër maam gi nga xam te ni daanaka fa laa yaroo, mook seen kër ñoo jàkkaarloo woon. Suñu famille yi itam amoon ak jaxasoo, ndax papaam ak sama nijaay ji nga xamante ni mooy sama taawu maam ay wëllëre lañu woon lool sax. Édition bi spéciale bu nar a doy war lay nekk nag, parce que li olof naan am na ci ñoo xam ne daal boo mu ci ñoom seede day wax ci ñoom day difficile. Lu mën a xew ak malgré toutes les circonstances ak jaar-jaar yi fi mën a am yépp ak coow li ci kawam lépp rek, Yàlla dogal na suñu rakk la, loolu moom Yàlla dogal na ko ba noppi. Voilà, kon nag loolu daal mooy sababu édition spéciale bi. Dañ ciy doore nag ak xam leen kan mooy Baye Modou, par exemple ci juddoo mag yu ni mel. Baye Modou Fall ñu koy faral di wax Boy Djiné, Jurbel la dëkk, fa lañ juddoo. Waaye juróomu góor mi ngi tuddoon Baye Abdou Fall, malheureusement wuy ji na boroomam. Yaayam mi ngi tudd Yaa Fetta Diop. Yaa Fetta Diop moom mi ngi dund ba léegi. Mu war a judd normalement ci atum 1991, ndax moom sama benn doomu nijaay bu nga xamante ni sama rakk la, mi ngi Italie, ñoo bokk benn année buñ juddu. Gis naa nag Baye Modou, ñu liir naa ci Jeune Afrique benn reportage bu mu def ci moom ci atum 2016, defaloon ko jamono joojee 31 ans, fanweeri at ak benn ci jamono joojee. Mu mel ni kon buñ ko toppoon 2016 ñu defal ko 31 ans ba 2021 day am kon 36 ans wala yu mel noonu. Mais demewul noonu, peut-être li tax ñu yokk at yi ay yeneen mbir la, parce que moom mën na am aussi, moom mën na am laa wax, mën na am moom moo yokk ay atam, parce que mboolem lu ñuy dawal muy moto, ay oto yu mel noonu yëpp, xam naa ne ba mu koy dawal moom bu dee am na 18 ans dina ma jaaxal. Peut-être xëj na moo taxoon xëj na mu yokk ay atam wala yu mel noonu, mais normalement 30 ans la war a am. 91 la juddu ci ku ñuy wax Abdou Fall ak Fetta Diop. Lu yéeme it amaat ci moom, moom mooy moom képp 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 la yaayam am ci doom bu góor, moom képp. Yaayam am na ay doomu jigéen, waaye moo am na ñeenti mag yu jigéen, am ñaari rakk yu jigéen, waaye moom képp la yaayam am ci doom bu góor. Mag bu tudd Fatou, am Caane, am Ndey Sey, am Binta. Après moom mu topp ci mag ñaari nit, ma mag ñaari rakkam yooyu, ma am c'est-à-dire am ñaari rakk yu jigéen, kenn ki Yaasin, kenn ki Daba. Mu judd nag ci famille bu baax, vraiment ñu baax lañ, ñu ay jullit, ay murit saadix, ñu baax, ñu am jom, nangoo liggéey. Seen waajur dafa daw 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 ba lim génn àddina, ku am jom, ku nangoo na liggéey, daan dem ay luuma, ay Farafeñe, ay Casamance, moom papam Abdou Fall. Yaayam itam xam naa ne bu dee toog na it yàggul a toog, moom itam daan na jaay marché di daw di góorgóorlu. Ñu nekk ay nit ñu baax, nekkuñu itam famille bu riche, waaye nekkuñu itam famille bu pauvre. En tout cas ñu digg doomu la ñu woon ci wàllu am-am, daan yi liggéeyante seen bopp itam, daan faj seeni soxla. Ci boobu noonu la juddoo, ci boobu famille mbokk la am. Kon ci noonu ñooñ ñoo di ay waajuram, ñooñ ñoo di ay sëram. Am na aussi benn doomu baay bu am na ku mu bokkal benn baay ku góor, Sëñ Moustapha, moom yaakaar naa mi ngi Touba actuellement. Benn doomu baay la am bu góor, man bu ma xam en tout cas. Te nee naa leen suñu ñaari kër yi ñoo jàkkaarloo woon. Waajuram ak jaxasoom ak sama nijaay demoon na ba toll ci moom Baye Modou Fall mi, bi mu nekkee xale ga nekkoon tout tànk lool, sama nijaay jëloon na ko.
Jëlaal ay quelques doomam ak ay doomu frère am, yóbbu leen ci Serigne Saliou Mbacké. Xam nga Serigne Saliou daan na amal ak ngan chaque année Diourbel. Bu ñëwee am na ñu ko daan jox seeni doom ñu bari ci ngan googee. Moom mii muy Baye Modou Fall, sama nijaay, jëloon na ko ak sama quelques cousins, may doom nijaay yu ndaw, yóbbu leen ci Serigne Saliou pour joxe leen fa ñu dem jàngi. Malheureusement sëñ bi na leen ñii dañoo ndaw, téye leen ma ba déwén wala ba ma ñëwaat fi, waaye ñii daal dañoo ndaw. Gannaaw bi itam Yàlla dogalu ko, ndax itam gone yooyu am na ñu ca mujj dugg école, ñeneen ñi dugg daara. Baye Modou Fall it xëy na dugg beneen daara, waaye daal mujj ñu dem Xelkom. Jaar na ci daara aussi, jaar na daara Sëñ Tafa, dem daara Mor Fall et tout ça. Donc daal noonu la demee. Waaye itam mu nekk gone goo xam ne daal bi mu nekkee Jurbel doon gone ak ngoneem, gone ku doyoon waar la, ku teeloon a yeewu, ku teel a muus trop, macha Allah, ku bëri affaire, bëri relation, mën a wax, il a l'art de parler, mën a créer des relations, am ay nit ba noppi nag, macha Allah, yeewu ci wàllum technologie. Waaw, te man bu dee jàng na ko fenn dina ma jaaxal. Bu dee daal jàng na ko ay réparation ay télévision, ay portable, ay antenne TV5 ni ay rajo et tout ça. Jamono ji antenne TV5, xaw ma dina am fii ñu xam antenne TV5 wala déet, waaye TV5 daan nekk benn lu mel ni benn bant joxoñ nii, mel ni vilebrequin. Xam nga loolu yàgg na. Baye Modou daka daan monter, démonter, installé yëpp, te booba xale bu ndaw a ndaw a ndaw la. Donc man bu dee am na fu mu ko jàng daal dina ma jaaxal. Mboolem yi ay moto ki vélo ki ay oto yi itam da ko teel a dawal. Bu dee itam jàng na ko dina ma jaaxal. En tout cas daal ku suñ borom may mbir la yoo xam ne ci ak xereñ ak yeewu goo xamante ni bu amoon ay ab encadrement bu baax, ñu encadré ko, jàngal ko, waxuma la Sénégal mais mën na jëriñ Afrique ëllëg. Ku sun borom may bopp la, ku yeewu la, macha Allah. Bon, ak ngoneem itam vraiment lu mën a xew it moom dañuy wax rek li nga xamante ni moom mooy li ñu gis ci moom bi mu nekkee xale. Nekkul woon ku bëri histoire, xeex fii guddi, xeex bëccëg, dóor fii, non, nekkul woon ku bëri histoire daal, nekkul woon daal kuy tux, xawma ko woon ci tux, xamuñu ko woon ci ay naan sàngara, affaire banditisme yooyu daal ñun xamuñu ko, xaw ma suma ko ci xam man. Voilà, ka daal ku bëri woon affaire la, ku sob, ku bëri mën a créer relation, ku teel a xarañ, teel a yeewu daal. Moom loolu moom amoon na ci moom, sob trop mag, sob ba jéggi dayoo. Ay daal ay tux ki naan na ki mande quinze yooyu xamuñu ko woon. Ku jege woon aussi papam la. Bon, papam xaritam la wax dëgg Yàlla, ku jege woon papam la lool. Papa ji daal ku ko bëggoon la en tout cas. Ndax itam vraiment am na bis yaayam ak benn nijaayam bu ñuy wax Serigne Diop. Serigne Diop daan na yor suñu dépense kër sax. Serigne Diop moomu ak yaayam mas nañ ko jël yóbbu ko ci benn daara, su ma juumu daara Sëñ Mor Fall la, pour ñu jéngu ko et tout ça. Mais papa ji ndeysaan dem fa jooy fa, dégg naa ba ñu dindi jéng ba, ndax xañ na cofeel bu am ci moom wala dara. Bon, xañ na loolu la Yàlla dogaloon. Mais itam ay waaj seeni waajuram itam jéem nañ seen kéemtalaay kattan ngir teg ko ci yoon normalement. Wax dëgg Yàlla, ku mel ni yaayam moom jàmbaar la trop ci doon koy jéem a yar lu mu mën. Vraiment li xew tey lii lépp moom yaayam moom mosu ci, moom daal joué wu ci benn rôle, amu ci benn responsabilité. Lépp lu ma sa xam pour teg ko ci une bonne voie, teg na ko ci. Mais malheureusement lii la Yàlla dogal. Voilà. Ginnaaw bi itam loolu ak ngoneem bi mu màggee itam coow li am, Baye Modou indi Baye Modou tëj prison, jàpp fii génn. Voilà, loolu moom daanaka ci la nekk mag célèbre, nit ñëpp xam ko, ko doy waar. Voilà, tey woon nañ ko fi benn garde à vue ci commissariat benn, xaw ban commissariat la, je me rappelle plus. Yaakaar naa loolu 2009 la, xale bu ndaw la, mu rëcc ci commissariat bi, rëcc na prison bu Diourbel, rëccaat na aussi prison bu Camp Pénal tey jii. Ka daal en tout cas daal ku doy waar la. Bon, rëcc yi nag lu ne dañ koy dégg, ay day suppaliku ay wala boog dañ ko ciy dimbali et tout ça, Yàlla rek xam. Waaye daal loolu moom phénomène la ci. Bi nga xamee ne itam siiw na ba nit ñëpp xam ko, Baye Modou Fall Boy Djiné léeg-léeg daan na tëdd prison, mais léeg-léeg daan na génn ñëw Jurbel ci koñ ba. Daan na yor oto boobu ñuy wax BMW X6, daan na ko faral di yor lu bari.
Oto boobu mel noonu la daan yor, daan na ci yor nag yu bokkut. Amul problème aussi, comme ni ma ko waxee woon ci début suñu waxtaan, koñ ba ñu mu seqal jàmm, ñëpp seqal jàmm. Te itam Yàlla dafa def vraiment mu waa koñ ba ñu bare bare bari ëmbel ko cofeel goo xamante nii daal xan xawma lu tax. En tout cas daal, bu fekkoon ne koñ ba moom nit ñi boo leen jëloon 100 nit ñoo jël 80 yi ak juróom-ñeent yëpp, wala 90 yëpp, wala 95 yëpp, cofeel la ñu ëmbal xale bi di Baye Modou Fall. Vraiment, malgré que coow li muy bëri bëri am Baye Modou indi Baye Modou, vraiment moom waa koñam amuñu problème boobu ak moom, ko bëgg. Loolu nag xëy na Yàlla moo ko dogal. En tout cas daal, bu fa masaan nekk it aussi, fekkee génn prison na ci koñ ba, daan yor BMW bu moom bu ñuul, léeg-léeg bu weex. Waaye daal moom ay xel yu méttee métti nag lay daw, xel yu méttee métti daal lay daw ci koñ bi. Fu mu romb ñu xam ne Baye Modou Fall moo romb fee. Mos na fa sax laal benn xale, mais après ginnaaw bi moo ko faj, toppatoo ko ba defee ca war yëpp ba lépp lëfin. Ku yewe nit la ci joxe, amul problème. Mboolem ñoo xamante ni xam ne xam nañ ko, jigéen nañ ko, dañuy wax loolu. Te itam bu masaana ñëw foofu itam, ay xarit démbam la daan àndal, ñu mu daan xarit àndal temps booy la daan àndal. Am na jamono itam mu yoroon ay camion de transport. Man mii di wax ak yéen, daje naa ak moom port autonome de Dakar. Man mii di wax ak yéen, daje naa ak moom port autonome de Dakar. Man am na jamono sama liggéey côté boobu la woon. Fekk ay camion ñëw di charger blé. Benn société bu ñuy wax AIG, ku tudd àll moo ko moom. Dañ doon chargé ay blé di ko jëmee Mali. Ay ñaari plateau ñëw fa, mais tur oto yi nag du ci bind turam, mais tur papa ji la ci bind, Abdou Fall. Jour boobu ñu daje fa, camion yi ñëw chargé, ma fekk ko, ne ko: "Baye Modou, ça va? Na nga def yow? Gën naa la gis de, xamee nga ma?" Mu ne ma: "Si, grand Khadim, ça va." Ak caractère bu ma sëkk nag. Xam naa nit ñi comme boo bari woon nañ, xam naa bëggul wax ji sori peut-être nit ñi, parce que boobu fekk na turam siiw, mais xañ ne ñi mu doon jëflanteel xamuñu ko. Mais bu fekk na turam siiw, mu daal di encaissé avance am, daal di génn dugg ci BMW X6, daal di taal otoom dem. Ci laa ne ki koy jox blé bi: "Xam nga kii?" Mu ne ma: "Kii waaw, kii de Baye Modou la tudd, nee na papam lay liggéeyal affaire yooyu." Bon, ma daan na cell aussi, daal di dem. Mais am nay jamono mu yëngu ci transport, amoon na ay camion. Xaw ma ne camion yi ñu ngi dox ba léegi, waaye amoon na ay camion. Wàllum suuf itam daan na jënd ay terrain Jurbel. Man mii sama nijaay mas na ko jaay benn terrain, terrain bu cher sax, voilà. Mais daal ku bëri affaire la daal, ku nga xamante ni ku yeewu, ku xarañ, koo xamante ni macha Allah, buñ ko encadré woon daal, formé ko, bu fekkoon ne bon, xam naa c'est trop tard, wala bu fekkee c'est pas trop tard itam, doy na waar. Mais daal par chance moom, ba muy door, buñ ko teeloon a détecté, encadré ko, dafay servir, waxuma Sénégal, mais mën na servir Afrique, parce que suñu borom may xel la, ku yeewu, ku xarañ. Affaire téléphone yi, télévision, ay portable yi, ba mu koy réparé boobu xale bu ndaw a ndaw la. Bu dee jàng na ko dinañu jaaxal. En tout cas loolu daal mooy li ñu mën a seede ci moom, ci ak enfance am, parce que itam mën naa am sax xañ na duñ mën a wax lépp, parce que ci groupe WhatsApp la ñuy waxee. Waaye daal ci tënk rek, loolu yi mooy li nga xamante ni les ma des na ko seede ci moom. En tout cas ci famille bu baax la bokk. Waaye juróom ku amoon jom la, nangu na la gay lool. Waaye juróom mu góor, am na benn anecdote bu ñu mën a nettali ci waajuram mu góor, benn mbir mu doy waar. Waajuram mu góor moom mii ñu koy wax Baye Abdou Fall, daan dem ay Farafeñe, ay Jawbe, ay Casamance. Mas na am benn yoonam bu nga xamante ni dañ leen a kar, ay rebelle wala ay def ko ci ñaawteef rek kar leen. Ña ñu àndaloon ñu bari ci ñoom dañ leen a rey. Moom paa bi ñu ko doon jéem a rendi, rendi lañ ko doon jéem a def, mais dagguloon naa dafa takk tul wala yu mel noonu, jéem a rendi ba sonn daggul, gaa yi dóor ko, daat koy sànni ci àll bi. Finalement oto jële ko ci yoon bi, mujj bi mu ñëw Jurbel faju. Mais boo ko daan expliquer sa yaram day daw. Ñu àndaloon ñëpp dañ leen rendi woon ba mu des moom papa yi Baye Modou Fall mii tey. Voilà, yaayam itam ku am jom la, nangoo liggéey vraiment. Bu dee sax toog na ba léegi dina ma jaaxal, da daan jaay marché di góorgóorlu vraiment, rek nekk nit ku baax, ku yiw, ku yaru. Moom mooy juróom bu jigéen moom ñu ko wax yaa fett Jóob. Ci tënk daal lees mën a seede ci moom ci ak ngoneem. Loolu li la donte mënuñu wax lépp itam, waaye mënees naa yem foofu. Bon, bi mu màggee nag, xëñ na ba dugg ci détails yi, siiw na. Après moom mbiram nekkatul kumpa ci ñu bari, ndax Rajo yeeg télé yeeg ñëpp, journaux yi ñëpp a ngi ko doon wax. Dañu rëccee garde à vue, mu rëccee prison bu Diourbel, yoonam ak Gambie, digganteem ak Yaya Jammeh ak le président Sall, seen problème yi ci amoon. Bi mu ñëwaatee, nee ñu dem ba dikk jël fa benn 4x4 BMW. Xam nga loolu li gën a doy war, dem ba dikk jële fa benn BMW dollar doon génn Sénégal, ñu jàppee ko waat ko ci côté sud bi, côté Casamance, delloo si waat ko. Yooyu yëpp moom xañ na mi ngi woon ci penc mi, ndax télé ak rajo yi ñu ngi ko doon wax.